Dafay topp logique bi ba léegi. Tudd nga ni Yàlla pollution rek la bañ. Nga wax ni suñu physique mooy suñu premier environnement. Muy laaj: comment peut-on contrôler notre environnement et comment expliquer la complexité entre environnement, corps et notre esprit? Ak pourquoi dit-on un esprit sain dans un corps sain?
Ah waaw kay, foofu laa bëggoon tàmbalee sax. Xam nga, un esprit sain dans un corps sain boobu, nit moomu ko. Ndax xam nga ñoo ngi tudd noyau humain, mais foofu la dellu, parce que noyau humain mooy central bi nga xam ne moo dajale yaram, xel ak ruux. Waaye boo yemalee mbir yi si un esprit sain dans un corps sain, c'est parce que ruux duggul, wala bu duggee ba pare dàqu na. Kon nag foofu wax ji lan la? Ci foofu nag environnement bi, pollution bi fa lay dellu. Ndax bu ñu nee environnement mooy yaram, xam nga dañuy wax détérioration de l'environnement, réchauffement climatique yooyu ñuy wax yëpp. Xam nga dafa am lu ñu comprendre ci li Yàlla dajale ci nit. Bu may wax ni àdduna bi juridiction nit, te sax du àdduna bi kese, univers bi la juridiction nit la. Dafa am lu tax, parce que nit bu yàqoo, loolu yëpp yàqu. Du nit moo dépendre ci àdduna, àdduna dépendre ci nit. Pollution yeeg yi ñuy seetlu yëpp, nit moo yàqu, nit moo matul, doomu aadama moo deful li ko war ba àgg fi mu war a àgg. Moo tax yi koy wër yëpp di ko wër. Parce que ak lu mënti xew, xam nga Darwin sax yaakaar naa moo ko wax, mu ne gis nga survie wu espèce ajuwul ci kàttanam, ajuwul ci intelligence am, mu ngi aju ci adaptabilité am. Te loolu Yàlla ko jëkkee. Gis ngeen milieu bi lu muy gën a doy waar, nit bu réeree boppam, réeree capacité am, ci lay périr ci environnement bu mel noonu. Waaye nit bu pare, du air, du ndox, du lekk la soxla. Te mooy li Serigne Cheikh waxoon, mboq bokkul ak dund. C'est très important. Kon nag lu milieu bi détérioré détérioré wu, nit du am problème. C'est très important. Kon nag environnement boobu, dépolluer ko, setal ko, maintenir ko, nan lay demee? Mais sport ba njëriñ la am, alimentation bu jaar yoon ba njëriñ la am, ba ci xalaat yi ngay xalaat ba njëriñ la am, parce que yii yëpp dafay am impact ci environnement bi. Mais nit, balaa ngay defar l'extérieur, defaral l'intérieur. Boo defee li la war ci sa bopp mi, xanaa ci ngay tal def li la war ci leneen. C'est aussi simple que ça. Crise yi ñuy tudd yëpp, lii rek la passé wu ko. Léegi nag, un esprit sain dans un corps sain, mais mënuñu wax une âme saine, ndax ruux ci Yàlla la dépendre. Kon sain naa ba pare. Kon nag une âme éveillée. Foofu rek la dellu, foofu rek la dellu. Ndax bu yaram matee yaram, nga def ci moom li mu war a def ci yoom, mu matit xel partenaire, mat ruux partenaire. Ah xanaa kon ci la noyau bi mën a màgg. Xam nga dafay dellu ci xëy na loolu benn mbokk tudd ci lend bi, baatu chakra yooyu ñuy wax, dañoo desee dégg, moo tax ñu yamale ko foofu. Ndax noyau humain, boo ko defee muy cercle, diviser ko par trois, bu si nekk ak paaram, mais bu si nekk bu waree màgg, mais mënul piétiner ci moroomam. Mais gis nga boo ko jàppee lu 2D rek doo comprendre. Il faut nga jël ko ci échelle 3D, ndax foofu la profondeur bi di feeñ. Kon nag ñoo ngi tudd nit, waaye ay degré la, ay degré la. Ki nga xam ni moom ay éléments ñoo kawe sa yos, mais lu répartition bi égal égal, boo ko xoolee ci wet gi gis ni moo lu sut. Kon nag nit ak nite ay degré la, ay palier la. Dangay gën di yéeg, di gën di yéeg, ba keroog di àgg fi Yàlla soxla dit niveau bi mu ko yéene, nga xam ne juridiction bi nag léegi moom moo koy yore.
Parce que nag bu leen kenn nax, Yàlla soxlawul 7 milliards nit, kenn la soxla, kenn la soxla. Te boole na ko ñetti juge. Adam war a juger état physique am, xool ba xam est-ce que yaramam mën na li mu war a mën, est-ce que capacité yi ci denc yëpp génnee na ko. Mu jël xel dénk yonent Yàlla Ibrahim, xool ba xam est-ce que yeewu na, est-ce que moo ngi analyser ci vitesse bi mu ko war a defee. Jël roox dénk ko yonent bi, ndax mu mën a xam est-ce que réellement liggéey na li mu war a liggéey ci boppam. Bu ñetti yëpp dajee nag, ah, nit di doog a mat. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Ah, xam naa maa ngi commencé piétiner sax ci yeneen domaine yi.